Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bi ñu yëkkati jataay bi, ñoo ngi woon ci tomb bu am solo, muy julli mi wàccoon ci weeru rajab, muy weer wii nu nekk, te bi ko sallallahu alayhi wa sallam di jëli, mu jëli ko ca fam ko jële, indil nu ko, indil nu ko, mu doon loo xam ne dafay fajum pénc, day fajum pénc di ko jagal. Bu ko defee bu ñuy taxawal julli, muy defar suñuy jikko ba nu xëy gën ñépp mbaa nu bokk ci ñi gën. Démb maa ngi doon waxal ci julli ci benn anam boo xam ne mooy ni penc mi soxlaa force boobu nga xam ne mooy force bu làqatu bi ba noppi di doxal. Kenn ku ci nekk ci ñun bëgg a connecté ak moom, ndax ku fexe ba connecté ak force boobu, sa jag, sa yëf yépp jag, da nga daal di am réseau, am charge, am crédit. Ku la neex nga woo ko, ku la woo jot la. Bu dee ci naaxiya nafsiya, lu jëm ci ruux doomu aadama dafa soxla, ni ma ko waxe sànq, ruux boo xam ne mooy force bi ko bind. Force boobu ku jokkook moom wéttaliku, ku tàqalikook moom wéet. Dafa am benn force. Wax yii nag waxi philosophie la, waaw, wax ju xóot lay doon léeg-léeg. Moo di force boobu làqu tey doxal. Képp ko xam ne kii connecté nga ak moom, tàmbalee wéttaliku. Koo xam ne kii sa connexion dafa jeex mbaa daal dañ, nga tàmbalee wéet. Moom dong nga fiy wéttal, ndax doomu aadama boo koy wéttalikoo ba mu yàgg ruuxam dañ, nga yenu yóbbu ci àll ba, gas am pax ba mu xóot def ko ca, kon sa wéttal dem na, sa wéttal dem na. Boo koy wéttalikoo ba bis mu mere la, sa wéttal dem na. Boo koy wéttalikoo ba bis mu toxu, sa wéttal dem na. Mu am koo xam ne kii nag layloog nahaaroog, waaw, ashiyatan aw duhaaha, mi ngi fi. Boo connecté ak moom, tabaarakallaahu, doo wéetati. Gis nga sunu téléphone yi léeg-léeg gis ko xam ne kii ligne la am, gis ko xam ne kii connexion bi mu am bu daa iman la, boo ko teg nga xam ne léeg-léeg mu am connexion, léeg-léeg mu ne may ma ma jënd connexion. Waaw, borom bi force la bu làqu tey doxal. Koo ci xam ne connecté nga ak moom, noppi nga wéet. Ñi connecté wut ak moom nag, lu ñu mën di def wéet. Wéetaay woowu moo leen di jural Moo leen di jural ñu bëgg lu leen wéttali. Léeg-léeg kenn ko lu ñuy tox lay wut, du ko tox ndax wéetaay waa tax. Kenn kat léeg-léeg lu ñuy naan lañu lay wut, même bu dee tàqale ko xelam, loolu lay wut. Sallallahu alayhi wa sallam su ma saan toog naan Bilaal arix naa yaa Bilaal. Waaw, dañoo gëj a connecté. Waaw, Bilaal noddal nu connecté. Waxin la, ndax moom fu mu toll mi ngi connecté wu sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wéetaay woowu mooy tax nit ki léeg-léeg mu jël yu daganu te jël dorog lay doon, wala sàngar lay doon, wala xeet yooyu, mooy tax day jaaxle, day di wéet. Waaw, bu naanee yooyu fàtte wéetaay wi, loolu la cay jublu. Far li muy jël yàqal ko wéttaliku, mu far wéet ba faw. Moo tax mën nay dox ci mbedd mi di wax ak ñun gisut. Xaaj Malik Maodo am na nu mu koy waxe, Maodo Fay. Waaw, am na nu mu koy waxe. Moo tax ñooñu julli day ñëw dimbali nit ci loolu. Waaw, dimbali nit ci loolu. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu xale amee 7 at, dee leen ko tàmbalee digal julli. Bu leen ko dóor nag, ndax dóor teel na. Bu amee 10 at nag ba noppi di ko lànk ka gàntu, bàcc bàccal leen ko. Waaw, loolu lu amam solo la. Moo tax way xam yi julli neex ci ñoom, faat ko jaral na leen lu nekk, ndax li julli yi def ci ñoom di ko def ci pénc mi. Moo tax pénc moo dem ci sunum réew, mag ma ko samp, jullikaay gaa gën këram, wala jullikaay ba moo gën këram. Am na ci mag ñoo xam ne sax mënoo ne fii mooy këram, waaye def nañ fa barabu jullikaay boo xam ne jamono jañ koy def jafe woon na lool, waaye teewul ñu def ko. Waaw, nee nañu benn boroom xam-xam ci xam-xami tubaab bi, boroom xam-xami tubaab bi day dox ba mu yàgg mu seen sàmm buy julli. Waaw, dox ba mu yàgg mu seen sàmm buy julli. Xar yaa nga ne ak nag yeeg bëy yi, mu bàyyi leen fa. Bant bi mu yoroon mu teg ko ci kanamam, bi doon ndox mi mu teg ci kanamam ci wetam, da di kàbbar di julli. Boroom xam-xamu tubaab bi daal di koy xool ne ko yow de li ñuy wër nun ñëpp moom nga am. Loolu la ko wax, yow de li ñuy wër nun ñëpp moom nga am. Waaw, ñu àndoon ak moom ne ko lu ñuy wër ñun ñëpp, mu ne xanaa connecté ak ruux googu nga xam ne kenn ci nun gisu ko ba noppi muy doxal, kee nga xam ne kenn gàddul aw yet mbaag fetal, dara conditionné wu ko, xanaa ruux googu moo ko conditionné, mooy kon kee am na connexion. Loolu la bindkat ba wax, bind ci téere bu rëy, tabarakallahu. Mbokk yi, moo tax bu yooyu amee kenn ku nekk wuti fu mu làqu. Wéetaay woowu ñeewut luñ tux, ñeewut luñ naan, waaye ñee ñoom wut julli. Waaw, ñee ñoom daal di wuti julli, kàbbar seenub kàbbar, njàng seenum njàng, njàng ma jeex ñuru ko, tabarakallahu, ba xëy génn ci loolu. Léegi nag min huna yatabayanu lana an ittisaala ruuxi al insaniya bi xaaliqiha walaw laxazaat fi l yawm min ad-daruriyat lil insaan. Waaw, bi nu jàngee lii, gis li julli def ci nit, gis jokkaloo googu di am ci diggante nit ak force bu làqatu boobu tey dogal jokkaloo googu ni muy amale njariñ nit te di ko amal njariñ am péncam, ci lay leere ne kon nag benn jokkaloo ci ruuxu nit, doonte ay seconde la wala ay minute, loolu daa mënta ñàkk, nit da koy soxla. Waaw, ni nit di soxlaa lekk ndaw ku ndaa tiim bool bi, ni nit di soxlaa naan jël pot bi ak yi ci des yépp, nun lay soxlaa jokkaloo googu ak moom, nun la koy soxlaa. Moo tax soo seetloo léeg-léeg nga julli fajar di ñibbi, yëg loo xam ne ci sa yaram week ngelaw li lay upp mosoo koo yëg mukk. Benn boroom xam-xamu tubaab da doon gëstu ci nelaw, mu gis ne nelaw day tàmbalee heure sàngam jeex heure sàngam. Tubaab bi ne waaye gis na lu garaaw lu ne ci nelaw, mooy tàmbali ko ci guddi ba bët set, lu garaaw la. Waaw, mu ne tàmbali nelaw ci guddi ay 20 heures 21 heures, ne ca ba 7 heures jëm 8 heures, nee na lu garaaw la. Mu ne nit ki war na jóg ci diggante bi. Waaw, war na jóg ci diggante bi. Nee na yeewu doyut, day jóg. Lam doon wax moom tubaab bi xamul julli. Tubaab ba ko doon def moom xamul luy julli. Waaye daal ci ay nelaw wax na ne tàmbalee ko heure bi ba ci heure bi dafa garaaw. Ndax nit ki buy nelaw jumtukaayam yi dañuy nelaw, loxo yi day nelaw, peut-être xel mi nelaw, bët yi nelaw, xol bi nangam nangam. Nee na xol bi doon fëgg di joxe dara jekk xëcc, nelaw yu xóot yooyu day tax moom day jaaxle. Waaw, moo tax julli loolu tubaab bi joxoñ te xamu ko. Waaw, loolu la tubaab bi joxoñ te xamu ko. Moo tax su waxtu yu jotee nga dégg Bilaal ma ca jàkk ja daat ne assalaatu xayru mina nawm. Ndaw lu rëy ndekete. Assalaatu julli ci waxtu wii xayrun moo gën mina nawmi ci nelaw ci waxtu wii. Jóg leen ngeen julli. Tubaab boobu doon wax loolu xamutoon luy julli. Waaye moom tubaab ba tere na xotti nelaw ba jant bi fenk, moom da koo tere, moom tubaab boobu, te boobu xamul luy julli. Mu ne waaye bu xamul luy julli waaye. Waaw, walaw amana ahlul kitaabi la kaana xayran lahum. Seet. Waaw, asalaatu julli ci waxtu wii ñu lay woo xayrun moo gën mina naw mi ci nelaw ci waxtu wii. Aaw, allahu akbar. Lu doy waar la te am solo. Dooro silla moo tax ñiy jóg waxtu woowu di julli, seen cër yi day nangu, yenn feebar yi du leen dal, xol bu jaaxle du ko dal, ak yeneen nag yoo xam ne ñu ngi ci sidit yi, waaw, ak ci doxum deret jeeg ñoom seen yooyu, ñu ne ñokket jóg calal ba dem julli. Waaw, ak am solo loolu tubaab bi di junj noonu, assalaatu xayru min an nawm. Waaw, ndekete waxtu woowu jóg ci def ay mouvement moo ci gën. Sportif yi xam nañ ci dara, yarkat yi xam nañ ci dara, jàngalekat yi xam nañ ci dara. Jóg ci waxtu woowu, waaye nelaw rek ba 7 heures, 7h30 nga jóg, yaay ñaan sa yaay 300 yoo jënd ndékki, jënd ndékki dem garam place toog, du dox de, du dox de. Looloo tax Lislaam nag loolu munu yéene. Waaw, loolu munu yéene muy wér-gi-yaram gi, xel mu wér, xalaat yu wér, am physique, am cawarte, feebar yi ragal la di la daw. Sunu borom ne ngir ma defal leen ko, dama leen di may, baaxe leen benn médicament. Daat ne Jibril, demal aljanna nga jël fa aw waruwaay alburaaq, nga dem jëli li ma soppey ñu bari ci nit ñi, nga jëli li ma ko. Dafa am lu ma ko bëgg a jox loo xam ne du ma ko yóbbante, dama koy paquet si ba mu jekk, bu ñëwee ma jox ko ko. Waaw, ba demee suratu Nisa aaya 103, suratu Nisa aaya 103, borom bi def ne fa aqimu salaa, ci fa aqimu salaa, dee leen taxawal julli, dee leen taxawal julli. Fa aqimu salaa, dee leen taxawal julli. Bu 6h20 jotee, daje leen ca jàkk ja julli. Bu 13h24 jotee, dellu leen ca jàkka ja daje julli. Bu 16h45 jotee, dellu leen ca jàkka ja julli. Bu 19h16 jotee, dellu leen ca jàkka ja julli. Waaw, bu 20h24 jotee, dellu leen ci jàkka ja julli. Bu leen neexee nag 2h38 ci guddi gi ngeen def xiyaamul layli. Te ngeen yëg ne ku sàggan ba 7h31 jot julli woo, lu bare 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 raw na la, faat na la. Waaw, faaqimu salaa, dee leen julli, dee leen taxawal julli. Fa aqimu salaa, dee leen taxawal julli. Taxawal julli nag bokkut ak julli. Taxawal julli bokkut ak julli. Julli mooy def nga yi ñu koy def. Taxawal ko nag mooy defe ko niñ la ko waxe, fañ la ko waxe, ak charte yaag, waaw, ya ca aju yépp ak ya koy jiitu. Fa aqimu, taxawal leen assalaata julli. Ñu ne ha, mu ne inna salaata julli, inna salaata julli kaanat alal muminina, kaanat alal muminina kitaaban farata mawquuta, wu ñu wutali waxtu. Aa, inna salaata julli gi Yàlla di wax ne nañ ko taxawal, julli googu kaanat dafa nekk te du dañ di nekk alal muminina ci ñi gëm kitaaban farata mawquuta bu ñu wutali waxtu. Julli suba daa am waxtu, tisbaar am ko, takkusaan am ko, timis am ko, gee am ko. Waaw waaw. Bu ko defee war nañoo fexe ba xam waxtu suba kañ la. Fi ne soo seetloo ci penc mi léegi tàmbali nañ diw def 6 waxtu. Sunu penc mi ci jàkk yi léegi 6 waxtu lañ def waxtu julli. Ndax dañ lay bëgg wax ne fajar heure sàngam la, daañ ne la suba heure sàngam la, tisbaar heure sàngam la, tàkkusaan heure sàngam la, timis heure sàngam la, ne la gexe heure sàngam la. Pourquoi ñuy def 6 waxtu te waxtu yi 5 waxtu lañ? Asalawatul xams, te duñu wax asalawatu sit. Waaw, heure julli fajar moo am. Boo demee ci borom xam-xam yi salaatul fajar la ñuy wax, daal cey teg duhur. Waaw, boo demee ci ñoom professeur Rawxaan, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, professeur Rawxaan Mbay, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ñoom du ñu def jullik fajar fii la ba noppi ne jullik suba fii la. Déedéet, Du ñu def loolu. Te itam nun léeg-léeg waxtu julli wi jot, par exemple wax naa la léegi tisbaar ci Dakar ak li ko wër 13h24 bu jotee, ñu toog ba 14h15, écart boobu bari na. Lu tax boroom xam-xam yi duñ def séminaire, def ay ndaje, def ay colloque ba seet lan moo waral loolu? Lu tax indépendance lu ko jiitu ba fii nu toog, tàkkusaan ak tisbaar ñu kale leen fenn? Lu tax diggante timis ak gee une heure de temps dong dong dong? Lan moo xew? Lan moo xew? Sunu magum daara, sunu sëriñ bële, Sëriñ Lamin Sàll bu Xaaji Abbas Sàll radiyallahu taala anhu, gëstu bi muy gëstu ci wàllu woowu, laaj yim ciy laaj te am solo lool. Waaw, des questions pertinentes. Ma gis ne boo demee Fass Touré ca ñoom Xaaji Abdul Aziz, la ko Yàlla yokk wér, tàmbale ca sunu maam ja Sëriñ Aji, waxtu woowa fa am wuuteeg waxtu wi ci sunu jàkk yi lool. Boo demee fële ca Touba, boo demee ca Gédé, waaw, nga gis waxtu yañ fay indi te sunu maam ja Sëriñ Mbàkke Buso raw ñu bari, waxtu yooyu muy def wuuteeg yi ci sunu jàkk yi. Boo demee ci Sëriñ Fàllu bu Cheikh Abdul Xaadir, waxtu yi muy gëstu di ko topp penktel jant bi, di ko topp jëngar bi ko jant bi, di ko topp bu jant bi di so, waxtu yooya wuuteeg suñu waxtu yi ci jàkk yi. Ba demee ci sëñ Mbàkke Ahmed Dem, moom tam mu koy toppe noonu. Ba demee ci Xaadimu Rasuul Géey, mu koy toppe noonu. Nga dugg ci internet bi, ñu koy toppe noonu. Waxtu yooyu yëpp boo leen boolee, koo ci gis ak morom ja, bu ñu amee fu ñuy xàjjale ko, une minute lay doon maximum deux. Waxtu yi ci sunu jàkka yi nag, léeg-léeg timis jot, diggante fi jant bi soye ak fi ñuy nodde 7 minutes bëgg faa jàll, mu am différence. Timis ak gee gi am ko, fajar gi am ko, tisbaar ji am ko, nuy julli rek waaye y a quelque chose. Mbaa du dañoo julli te waxtu wa jotut, mbaa waxtu wa jot ñu door a julli, ba tax impact bi julli war a am ci noonu amu ko. Lan moo xew? C'est des questions. En tout cas boo taalee sa télé bi jàpp Màkkatal Mukarrama wala Almadina, heure yi ñu jox adduna si yépp, adduna si yépp ànd nañ di ko julli. Nun heure yi ñuy jox wuuteeg heure yay dox ca Ummul Xuraa, yay dox ca ligue islamique mondiale wala Rabitul Alam islami yi, ñoom Ismaïla Dem, yàlla na ko Yàlla yokk wér, tabaarkàlla. Yu am solo la. Ala kulli xaal jar naa gëstu, rawatina buñ nekkee ci weeru rajab, muy weer wi julli wàcc. Jàkka joo dem ñu jox la këyit, boo ne këyit bi yow foo ko jëlee, du la wax dara. Këyit bi foo ko jëlee, du la wax dara. Waaw, ba léegi ku ci nekk mën ngaa nekk sa bureau defar say këyit di séddale. Mbokk yi, jégal leen ma ci ton bi ma doon waxee. Ku dem sax am nañu yeewoogut te mën na leen a déranger ndax tabaarakallah, je suis un peu jaaxle quoi. Jërë ngeen jëf. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2, nu ànd ci sunu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firim fàncal xibaar yi tubaab, firim fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii sànni wax jaww ji ba man leen a fekk fi ngeen nekk, ak suñu sponsor bii di C3S nekk fële ca yoonu Lagros wa ca Kër Massar. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, Te def ci suñuy poos dara. Naan doon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.